Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokkum jullit, dellu si waat naa ngir ñu fàttalante waat maak yow ci beneen waxtaan. Waxtaan wi nag tey, incha Allah, mi ngi jëm ci doomu aadama ji, dénk gi muy dénk boppam Yàlla wala dénk gi muy dénk boppam ay bokki nitam. Te dénk sa bopp Yàlla subhaanahu wa taala, sëñ bi, ay kéemtaan yu baree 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 bare dama ko ci seetlu. Exemple bi dama la koy jox ci ay yonent, incha Allahu taala. Am naa njorto ne suñu bokkee bàyyi xel waxtaan wi maak yow yépp, mën na noo bokk jariñu bi iznillah. Exemple bu njëkk bi dama la koy jox ci yonent Yàlla Yanqub alayhi salaatu wassalaam. Yanqub dafa amoon ay doom yu bari, macha Allah. Ci biir doom yi am na ku ñu wax Yusuf alayhi salaatu wassalaam. Benn bis mbokk Yusufa yi ñëw ci seen baay Yanqub ni ko dañoo bëggoon ànd ak Yusuf ca fa ñuy sàmmee, maanaam ca àll ba. Yanqub nekkoon ku bëgg Yusuf bëggeel gu bari lool. Daat ni leen, li may wax nag dama koy jëlee ci nettali sun borom, ndax sun borom a nettali. Yàlla nettali mu ni Yanqub ni leen: inni la yaxzununi an tadhabu bihi wa axaafu an yakulahu dhibu wa antum anhu gaafiluun. Mu ni leen: man dey maa ngi am njàqare lool su fekkee da ngeen a yóbbu Yuusufa te bàyyi wu leen ko xel, ndax damay ragal till yi lekk ko su fekkee da ngeen ko sàggane. Déglu wax ji bu baax de, sëñ bi. Maanaam su ngeen demee bàyyi wu leen xel Yuusuf, maanaam ngeen sàggan ci Yuusuf, damay ragal till yi lekk ko. Kon boo déggee wax ji, daa mel ne que Yanqub alayhi salaatu wasalaam daa dénk Yuusufa gone ya. Kon jël na Yuusuf ni leen bàyyi leen ko xel de, dénk naa leen ko. Waaye ba ñu demee, Yanqub ñàkk na Yuusufa, ñàkkaale ay bëtam teg ca. Allahu akbar. Dénk na leen ko, léegi mu ñàkk Yuusuf, ñàkk ay bëtam. Ah, mu dund lu yàgg-yàgg ci ñàkk na Yuusuf, ñàkk na ay bëtam, lépp Yàlla nettali na ko. Waaye biñ demee ba jëmmi jamono, yonente Yàlla Yanqub xelam dem ci suñu borom tabaraka wa taala. Mu ni leen, Yàlla nettali ba tey, mu ni leen: qaala innama ashku bathi wa xuzni ila Allah wa a'lamu min Allahi ma la taalamuun. Mu ni leen: man day sama yitte, dégg nga de, mu ne sama yitte ak samay njàqare duma ko jàmbat kenn te dootuma ko jàmbat kenn ku dul Yàlla sun borom tabaraka wa taala. Dégg nga de, tey mi ngi ci Yàlla. Sama yitte ak sama njàqare dootuma ko jàmbat kenn ku dul Yàlla subhaanahu wa taala. Mu teg ca nit ndax man xam naa ci Yàlla yërmande joo xam ne mën naa faj sama njàqare ji léegi léegi léegi. Wa a'lamu min Allahi ma la taalamun. Xam naa ci yërmande joo xam ne ci Yàlla mën naa faj sama njàqare léegi, te yéen xamu leen yërmande jooju ci Yàlla. Ba mu ko waxee rek, Yàlla indilaat ko Yusuf, indilaat ko ay bëtam. Allahu akbar. Kon ba mu dénkee boppam Yàlla rek, Yàlla delloosil na ko doom ja ak ay bëtam. Moo tax laaye ji ma wax sànq mooy laaye 86 ci suratu Yusuf. Boo dawalee tuuti rek, aaya 90, foofu la Yusuf a feeñee. Nan la feeñee? Mooy ba mbokk ya demaatee ca moom di jënd, ñu ne ko: a innaka la anta Yusuf? Waaw, yow du yow yaa Yusufa? Qaala ana Yusufu wa haada axi. Mu ne waaw waaw, man mii maa Yusuf kat, te kii nag sama mbokk, sama rakk la, sama mbokk la, muy Bunyamin. Waaye déglu leen la ca Yusuf teg, mu ni leen: qad manna Allahu alayna innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudiu ajra almuhsinin. Allahu akbar. Mu ni leen: man maa Yusufa de, kii sama mbokk la. Yàlla moo ñu defal xéewal ak tawfiq, ñu gisante waat ci jàmm ni, alhamdulillah. Mu ne na ngeen xam ni innahu, na ngeen xam ni lay wér tey wér, képp ko ragal Yàlla ci mboolem say mbir, nga muñ mboolem natt boo am ak njàqare ak jafe-jafe, lépp nga wekk ko ci sun borom, muñ ragal Yàlla. Nee na na nga xam ne Yàlla du sànk say jëf mukk, ndax kookee def na lu rafet. Allahu akbar. Gis nga ko de. Léegi ñu dawalaat tuuti aaya 96, sun borom tabaraka wa taala la di waxaat ni: falamma an jaa al bashiru alqaahu ala wajhi Fartadda basira. Nee na nag ba gaañ a dellusee ñëw ci yonante Yàlla Yaqub, daa di koy sànni mbubum Yusufa, Yàlla mu ni ma indiwaat ay gisam, mu daal di gis nag léegi. Alhamdulillah, léegi gis na. Yusuf feeñ na, ay bëtam ñëwaat na. Waaye lan la yonante Yàlla Yaqub wax? Qaala alam aqul lakum inni a'lamu min Allahi ma la taalamuun. Ay waay, xanaa waxuma leen woon ni xam naa ci Yàlla yërmande joo xam ne mën naa saafara sama jàngoro ji yépp, joo xam ne yéen xamu leen ko. Waxoon naa leen ko de. Yàllaay kenn, Yàllaay ko màgg ka. Kon li mu bëgg a jàngale sëñ bi mooy képp kuy dénk, dénkal sa bopp Yàlla subhaanahu wa taala. Maa ngi giñ ci sunu borom tabaraka wa taala ni képp ku dénk sa bopp Yàlla, doo am gàcce mukk, doo rëccu mukk, doo am déception. Li gën a bari nag ci doomu aadama yi, boo leen dénkee sa bopp, li gën a bari déception ngay am ak gàcce rek. Waaye nga dénk sa bopp Yàlla, doo am déception mukk. Ñu dem ci beneen yonent xool, yonent Yàlla Yunus alayhi salaatu wassalaam. Ba mu nekkee ca dëkk ba di woote ba mu yàgg, mbugalum sun borom nar a wàcc ca dëkk ba, mu daw. Ba mu dawee dem ca tefes ga, gis ay nit yu yor gaal. Mu yaakaar nit ña, yaakaar seen gaal ga, ni leen: "Waaw, du ngeen ma yóbbaale?" Gaa yi ne ko: "Aca ñëwal." Ñu jël ko dugal ko ci gaal gi. Kon dénk na boppam gaaña ak gaal gi. Dénk na boppam gaaña ak gaal gi, ndax ca la mën a mucce, nee na. Waaye bañ demee ba ca biir ndox ma, nuñ def? Gaa ñam yaakaaroon dénk ko, dénk leen boppam, ñoo ko jël sànniwaat ko ca biir géej ga. Ba mu yaakaaree gaaña rek, ba gaañu jël ko def ko ci gaal gi, bañ demee ba ca biir géej ga, ñam yaakaaroon ñoo ko jël sànniwaat ko ci géej gi. Allahu akbar. Gis nga ko de. Waaye bañ ko sànnee ca géej ga, aw jën wan ko, muy njàqare sir njàqare, njàqare ci kaw njàqare. Ah, daa yaakaar ay nit, nit ña tas yaakaaram. Waaye ba mu demee ba xelam dellu si ci suñu borom, lu mu wax? Daf ni: "Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimina." Mun ko: "Ay Yàlla suñ borom bi, maa ngi seede ne amul benn buur bu dul yow Yàlla. Yow rek lañ war a jaamu, yow rek lañ war a yaakaar. Man nag maa ngi lay seedeel ni man mii maay ab tooñkat." Gis nga ko, ba mu delloo ci borom bi rek, jën wi gëq ko, génne ko. Allahu akbar. Gis nga ko. Kon boo yaakaaree nit, li ci gën a bari déception rek. Waaye boo yaakaaree sa borom, ak lu yaakaar ñàkk, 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 borom bi dina la dimbale. Maa ngi koy waat ci Yàlla. Moo tax ñaan gi ma wax sànq, laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min azalimin, yonent bi nee na lu yitte rëy, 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 booy ñaan sa borom boole ko ci, Yàlla dana la nangul yitte joojee. Ñu demaat ci beneen yonent sëñ bi. Xaaral ma dem ci beneen te ñu arrêté, incha Allah. Nañ dem ci yonent Yàlla Zakariya alayhi salaatu wassalaam. Moom daa am soxna, dund ak soxna si ay at yu baree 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 bare, amuñu doom. Te soxna si nag aaqir la. Aaqir mooy ku munta am doom, stérile, munul am doom daal. Maanaam soxna si mënta am doom. Ba noppi ñu dund lu yàgg, soxna si doon na mag, yonent Zakariya doon na mag. Waaw sëñ bi, nga dund ak sa soxna, même bu mënee am doom, ngeen dem ba nekk ay mag yéen ñaar ñëpp, foofu doom yombatul de, doom yombatu fa de. Waaye nag yonent Yàlla Zakariya yaakaar na boromam, ni xaaral ba dem ci Yàlla. Ah, wër naa fu ne, fajo naa fu ne, xaaral ba dem ci Yàlla. Ba demee ci Yàlla, lu mu wax? Yàlla mooy nettali, Yàlla mu ni: "Id naada rabbahu nidaan xafiyan." Nee na mu làqatu ci place bu wéet, ñaan Yàlla boromam, ni ko: "Ay sama borom, maa ngi wéet di la ñaan ngir bëgg a sellal." Lan la wax? Qaala rabbi inni wahana al-azmu minni washtaala ar-ra'su shayban wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya. Mu ne ko: "Yow Yàlla sama borom, man day sama yax néew na kattan ndax léegi jëm naa mag, sama karaw weex na tàll ndax léegi màggat laa, sama doole néew na léegi, yow sun borom. Te kat sama soxna si mag la, mënatul am doom, te mësuma ñàkk yaakaar ci yow Yàlla." Gis nga ko. Ba mu ko waxee, lu ko suñ borom wax? Yàlla mu ne ko: "Yaa Zakariya, inna nubashiruka bi gulaamin ismuhu Yaxya lam naj'al lahu min qablu samiya." Mu ne ko: "Zakariya, na nga xam ne dégg naa sag ñaan te nangu naa ko. Danaa la bégal ci doom ju góor joo xam ne Yaxya lay tudd, te tur wi mësta am ba jamono sosoo ba léegi, kon tudde ko Yaxya. Danaa la may doom bu góor, na sa xel dal."
Ba mu ko waxee yonent Yàlla Yaxya, moom ci boppam sax dafa jaaxle ci Yàlla nangu gim nangu ñaan gi. Mu ni qaala rabbi, mu wax ni moom Zakariya, mu ni anna yakunu li gulaamun wa kaanat imraati aaqiran wa qad balagtu min alkibari itiyan. Mu ni ko ay sama borom, ay Yàlla sun borom bi, nan laa mën a amee tee doom te man jëm naa mag te sama soxna si mënatul am doom, loolu nu mën a nekkee sun borom? Yàlla ni ko, allahu akbar, Yàlla ni ko kadhalika qaala rabbuka huwa alayya hayyinun wa qad xalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Mu ne ko ay sa borom, sa borom day lii du dara ci moom, lu yomba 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 la ci moom, ndax yow mii toog fii tey di ñaan dem ba doon mag, maa la bind te ba ma la bind doonoo woon dara, kon na sa xel dal ci man. Kon sëriñ bi, lu tax ma andi nettali waxtaan wi mooy dama bëgg nu dénk suñu bopp Yàlla, waaye dama bëgg luñ dem buñ demee ba ñàkk yaakaar ci mbir ak luñ ca ñàkk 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 yaakaar, nañu dellu ci suñu borom tabaraka wa taala. Xoolal ma yonent bii dem ba doon mag, soxnaam ñu ne ko mënatul am doom, soxna si mag la, moom mag la, waaye ba mu yaakaare Yàlla rek suñu borom may na ko doom ci kéemtaan gu kéemtaane. Kon lu mbir jafe-jafe jafe-jafe, nañu dénk sunu bopp Yàlla subhanahu wa taala te bàyyeeg sunu bopp Yàlla. Kon ma tëjee waxtaan wi benn xadis, xadis bu Umar ibn al-Khattab. Yonente alayhi salaatu salaam nee na: law annakum tatawakkaluuna ala Allahi xaqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu tayr taxdu ximaasan wa taruuxu bitaanan. Jëlal xadis bi ñu tekki ko, mbokkum jullit. Yonent bi nee na: law annakum, nee na yéen ñépp day, ay su fekkoon ni, su fekkoon yéen day, tatawakkaluuna, da ngeen a wakkirlu woon yéen ñépp, ala Allahi, ci Yàlla, xaqa tawakkulihi, dëgg dëgg ji wakkirlu. Su ngeen wakkirlu woon ci Yàlla dëgg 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 wakkirlu, yaakaar Yàlla dëgg dëgg yaakaar, dénk seen bopp Yàlla dëgg dëgg dénk seen bopp Yàlla, nee na kon la razaqakum, dana leen wërsëgal moom suñu borom. Te dafa waat de, nee na la maa ngi waat ci Yàlla ni razaqakum, dana leen wërsëgal, kama yarzuqu tayru, comme ni Yàlla di wërsëgalee am picc. Ndax kat picc moomee taxdu dafay xëy ximaasan, xiif, te kat day xëy rek naaw, xamul fu lekk nekk ak fu naan nekk, day xëy rek naaw yaakaar Yàlla. Waaye nag wa taruuxu, day ñibbisiwaat ngoon, bitaanan, fekk na biir ba fees na, naan na ba màndi, lépp ci yaakaaru Yàlla la ko jëlee. Kon nañu bokk yaakaar Yàlla, sëñ bi, ak lu jafe-jafe yi bari bari bari, ak lu yaakaar ñàkk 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 ñàkk, wallahi lazim, buñ dénk suñu bopp Yàlla, duñu ko rëcc mukk, te ndam dongo ci am, duñu am déception ci kanamu Yàlla. Yàlla nañu Yàlla dimbaleel boppam, defal ñu tawfiq. Mbokk mi, ndax dégg nga waxtaan wi? Am naa yaakaar ni day jariñu nga ci, man mii day jariñu naa ci, incha Allah. Yàlla nañu Yàlla boole nangul te yombalal ñu, defal ñu tawfiquk àdduna gu àllaaxira, defal ko mbooleem jullit. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.